Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Faay ma nekk ñoo lay jaar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou. Ñoo ngi leen ziar baax a baax, di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira, di leen siyaar baax, di leen ndokkeel ci gàmmu gi nu génn. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci wàllum firi gént. Xam naa nag tey moom ñoo ngi fii ci marché Ocass ci Touba di ko fas yéene defee. Ñoo ngi leen ziar baax. Tey nag ñu may leen nag yéen ñi nga xam ne ngeen tëju wala da ngeen umu, képp ku umu wala nga tëju da ngay di saraxe almet lu bari, poson lu am poson nga koy saraxe lu bari, kooku dana ubbi nit tëju, kooku dana ubbi nit tëju. Ñaareel bi teen mooy bi toppaat ñi ko maye, képp ku tëju del saraxe naajo lu bari. Da ngay dem ci marché ba nga jënd doomu naajo nga saraxe ko, kooku sarax baax na, nga koy saraxe lu bari, moom it nga ñaan ci soxla bala nga ko saraxe nag, kooku képp ku tëju tamit dana la ubbi. Kon ñu andi leen ci ay firi gént. Firi gént nag lu jafe-jafe la, tamit lu naqaree xam la. Waaw, waaye nag am na ay laaj yoo xam ne dañ ko fi tontu, génn ko fi daal tontu ko. Képp koo xam ne daal gént liw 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 mooy ku gént liw, kooku na nga xam ne yow tawatang lay yoot ak wéradi yaram mi ngi lay yoot. Ku gént liw da nga xam ne tawateeg wéradi yaram guy ñëw mi ngi lay yoot. Na nga saraxe lem boo ko mënee, moo di génn ci tawat jooju, wala bu ñëwee tamit du demee ni war a demee. Képp koo xam ne nga gént rek liw. Koo xam ne nag danga gént ñu jox la leetar, kooku na nga xam ne xibaar bu neex mi ngi ñëw ci yow. Xibaar gi ñëw ci, waaye nag bu neex lay doon. Kookoo xam ne képp koo xam ne daal gént nga ñu jox la ab leetar, na nga xam ne xibaar bu neex mi ngi ñëw ci yow. Loolu dafa am ñu ko fi doon laaj ci firi gént, moo tax ñu koy leeral. Képp koo xam da ngaa waddal nag bëñ, da nga gént sa bëñ yi benn wadd ci, kooku na nga xam ne gént gu doy waar la. Tamit da nga xam ne boobu say mbokk wala sa famille ku la ci gën a jege daal dina am ko wàññeeku. Koo xam da ngaa waddal bëñ. Koo xam ne da ngaa gént nag
يا طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت.
da ngaa gént daanu. Koo xam ne da ngaa gént daanu, koo xam ne da ngaa gént daanu, na nga xam ne yow amuloo kaaraange. En même temps tamit na nga xam ne yow ñàkk nga sécurité. En même temps tamit sécurité wu tamit dana la yóbbu nga am ci ay nekk ci ay fitna. Kooku ki gént daanu na xam loolu. Ki gént di yéeg di daanu na xam ne moom amul sécurité. En même temps tamit na xam ne tamit nekk na ci ay jafe-jafe, dana nekk ci ay jafe-jafe. Kooku na xam loolu. Ki nga xam dafa gént nag nekk ci prison, maanaam ki gént dem kaso, kooku bu yow mu wàcc te xam ne tamit nag mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay jafe-jafe, dana nekk ci ay jafe-jafe.
يا طبطب ودلع.
Ki gént daanu, ki gént nekk ci prison, kooku na xam ne moom ay xat-xat a nga koy ñëwal, mu ngi nekk ci ay xat-xat. Nay ñaan suñ borom xat-xat yooyu ba ñëw si, waaye boo géntee daal nekk ci kaso, da nga xam ne ay xat-xat a nga lay ñëwal wala ay jafe-jafe. Koo xam ne nag dafay gént di sàmm ay nag, kooku loolu la wax, sàmm nag, di nga dégg xibaar bu neex, moo xam ci sa famille nga koy dégg, moo xam ci yow lay ñëw, moo xam ci say mbokk.
Waaye ku gént di sàmm ay nag di nga dégg xibaar bu neex a neex. Ku gént di sàmm ay nag di nga am xibaar bu neex a neex, di nga dégg tamit xibaar bu neex. Ki nga xam ne dafa gént moom gaynde di ko dàq, kooku ba yow moo xam ne dafa tooñ te kilifa la tooñ. Bu xeexee gaynde gi nag, bu fekkee ne rey na gaynde gi nag, dana génn ci jafe-jafe yooyu di ñëw. Waaye bu fekkee ne reyul gaynde gi nag, bu yow moo xam ne na xam ne ay jafe-jafe nga koy ñëwal. En même temps tamit na xam tamit ne dafa tooñ kilifa. Kilifa ga nag mën naa doon kilifa ak àdduna, mën naa nekk waliyu wala mu nekk nit ku baax, waaye daal na xam ne moom tooñ na kilifa daal. Ki nga xam dafa gént gaynde di ko dàq. Ki gént tàkk-tàkk wala saxar gént gis ko, kooku na xam ne coow lu rëy dana ko ñëwal. Maanaam moom dana am coow lu rëy rëy rëy. Ki nga xam dafa gént di gis tàkk-tàkk wala saxar, na xam ne dana am coow lu rëy rëy rëy. Kooku nag li ko war mooy ba coow loolu du agsi, wala bu agsi tamit demee na war demee, saraxe ndox, nay saraxe ndox, nay saraxe ndox. Kooku dafa war di saraxe ndox. Kooku nay saraxe ndox. Ku gént gis saxar wala takk-takk, na saraxe ndox, moo koy tax mu génn ci coow loolu. Coow lu rëy nag dina ko ñëwal, waaye bu saraxe ndox suñ borom mën na ci def sutura ba coow loolu dootul ñëw. Ki gént nag gis aw niir, moom kooku lu baax la. Kooku daal ba yow ma xam ne daal dana am naataange, dana am xiiwal. Moom it kooku nga xam dafa gént aw gis niir ci kaw asamaan si, kooku na xam loolu. Kon loolu lañ fi indi woon tey jii ci ay gént. Parce que daawuñu ko def nag, waaye fas yéene ko commencé la di leen ko andil ndànk-ndànk. Képp ku nekk ci ay jafe-jafe daal, na ngay jël naajo, comme ni ma ko waxee, na nga jël naajo, nga dem jënd doomu naajo bu mag. Bu neexee da nga koy xar, séddale ko, saraxe ko, waaye nag da nga ciy ñaan soxla. Boo ko xaree pare nga ñaan ci si soxla yépp. Koo xam ne da ngaa nekk ci ay jafe-jafe rek wala ay xat-xat, boo defee loolu suñu borom mën na laa génn ci xat-xat yooyu. Wala nga jënd lu mel ne almet di ko saraxe lu bari, posan, kooku tamit dina dindi ci ay xat-xat, dana dindi ku nekk ci ay jafe-jafe. Kon yéen waa Darou Salam Chifaa'u, ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal, Yàlla defal àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.